Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi gën a sant bu baax a baax. Kàddu yi Sëñ Saaliw yi dégg nañ ko bu baax, rafetlu ko lool, am ci mbégte lool, dolli ko ci yaakaar lool. Kàddu Sëriñ Mbàkke gi itam dégg nañ ko bu baax. Wax ji jataay bi firi na ko. Wax ji jataay bi firi na ko. Cheikh Mouhamadou Mourtada mi ak Sëñ Hamza mi ak bokk yu baax yow Sëñ Tuubaa gi fi nekk, moom it doy na, doy na, doy na lépp, firi na lépp. Li nga wax lépp loolu firi na ko. Fa tabaarakallaahu, nii rek la. Sëriñ bi moom ñun ñëpp moom la ñuy wut. Ñun ñëpp moom la ñuy wut. Moom nag boolewul woon ak dara boroomam ak yonent bi mu ko joxoñ. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, man sant bu baax a baax. Nga xamee ne sunu boroom mii dafa gëddi bi, te xam li muy def, xam ni mu koy defee, xam li tax muy def, mu boole noog sëriñ bi. Fa tabaarakallaahu, mu gën a santati bu baax ci boole gi ñu booleeg sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom gisul dara bi yëg biti loolu boroomam ak yonent bi mu ko joxoñ. Doxinam wépp genn jublu rek la, muy jublu boroomam. Kon nag ñun sant rek lañ war a def bi ñu suñu boroom tànnalee boole nu sëriñ bi. Kon suñu yitte yëpp dañ ko war a def lépp muy teewu Yàlla. Nii nu ko defee nag mooy ni nu yittewoo sëriñ bi, loolu mooy yittewoo Yàlla rek. Kon doxin wi yëpp mooy sóobu, sóobu rek jëm ci sëriñ bi, ne ci gannaawam, mu doy nu sëkk suñu digganteeg suñu boroom, doy na ko sëkk suñu digganteeg suñu boroom, bi ak biti, àdduna ak àllaaxira. Loolu mooy jublu gi, mooy doxin bi. Kon loolu mooy sóobu gi. Nii rek, nii ngeen ko defee rek. Ala kulli xaalin sóobu yombul. Waaye nag jéem bi rek doy na ndam. Ndax sóobu moom mooy wan gannaaw lépp, wan gannaaw lépp, jublu sëriñ bi. Ndax Sëriñ bi jubloom gépp mooy boroomam. Kon nag nu góorgóorlu bu baax rek. Nii rek la, yitte rek la, yitte rek la. Pastéef boo xam ne mooy nekk ci noonu, Pastéef sëriñ bi rek nekk ci noonu. Kon loolu mooy doxin wi. Mandarga bi yëpp ci misaal bi, ci li ñu mën a teg bët, doy na ci seere li ñu mënta teg bët. Moo tax yitte rek la ak góorgóorlu, rawante mënu cee ñàkk. Waaye nag lu ñu mën a weesu, rawante mënu cee ñàkk, waaye rawante it mëneesu ko weesu. Waaye ne ci rawante bi it doy na, ndax Yàlla suñu Boroom amul fu mu yem. Kon ku Yàlla boole ci may la tawféex, boole la ak sëriñ bi, ba nga mën a sóobu woon gannaaw lépp, jublu sëriñ bi, yittewoo sëriñ bi sa kem kàttan, loolu ku ko am sant rek nga war a def te góorgóorlu bu baax. Kon loolu rek la. Saabiqoon saabiqoon mooy doxin wi. Kon sant rek la ñu war a def te góorgóorlu. Kon jërul luy gees, jërul luy taxaw, nan góorgóorlu rek jëm kanam ak suñu lépp nag. Loolu noonu rek la, ndax sëriñ bi moom doy na lépp, biir ak biti, doy na lépp tey ak ëllëg, matale na lépp. Kon te am tawféex yi sëriñ bi nekk ci yow, nga di ko jéem a doxe, di ko jéem a dunde, loolu doy na sëkk. La ci des nag da nga koy bàyyi sunu Boroom, te rafet ci njort, te am ci xel mu dal, te di ci am yaakaar waxtu wu nekk, te wéy nag rek, bul geesu, bul taxaw. Man waxoon naa ne bu yàgg, soobu yoonu Yàlla du lu ñuy diisoo, du lu ñuy àndandoo, das koy danginu rek. Danginu mooy jóg yow dong wuti fa nga jëm. Dama Waxoon ne booba itam dangu nii du tax a wéet, ndax waxtu wu ne am na ñu ne ci sa kanam nga di leen jéem a dab, am na ñu ne ci sa gannaaw di la jéem a dab, am na ñu sa pegg, ñu ne ci sa pegg di jéem a dog yoon wi te doguñ ko. Moo tax kon niru na ne wéetaay lay doon, waaye wéetaay du ci am, ndax àndandoo bi diisoo wuñ ko, diisoo wuñ ko, dañ ca daje rek, bëgg, bokk luñ bëgg, bokk lu ñuy wut, bokk fu ñu jëm. Kon noonu rek la. Nu sant Yàlla bu baax, te kenn ku ne ci nun gën a góorgóorlu. La mu yéene boppam, mu yéene ko mbooloo mépp. Bu talee wax, wax ja nag bu mu doon lu dul laabire. Laabire nag woyeful. Gestu sa mbokk laabire ko woyeful. Ad diinu nasiha. Diine jëpp laabire rek la. Kon nag noonu rek la, mooy noonu rek la. Alhamdulilahi rabbil alamin. Noo ngi leen di sant bu baax. Noo ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi. Ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa. Yàlla tegul kenn lu mënut. Ku def la nga mën ba mu jeex tàkk nag, loola sa boroom a ca des. Te su boroom nee na: "Ana inda zanni abdi bi." Man maa ngi fi sama njort, sama jaam, li sama jaam njort ci man rek, foofu laa nekk. Kooku kon yomb na jëflanteel, rawatina ci nag ku nekk ci gannaaw sëriñ bi. Waaw. Sëriñ bi moom ma nga fa boroomam. Waaw. Ci jubóog gum jubóog yonent bi. Gaa yi Yàlla yi ci des yëpp wàccoo na ak ñoom. Ndax ku ci ne jox na la sa àq. Da ko dalee ci malaayika yi ba ci yonent yi ba ci gaa yu baax yi. Wàccoo na ak ñoom. Ku ci ne jox na la sa àq. Nekk fa boroomam. Ñooñu ma ko seqal di gaa yi Yàlla yëpp itam yéene nañ ko cëreem boobu. Ba may xalaat di xalaat di wax sëriñ bi, di wax mbirum sëriñ bi, dama ne suñu boroom moom wéetal la laaj. Yonent bi moom bëgg la laaj, ndax Yàlla da koo bëgg ba tax mu bind lépp. Waaye sëriñ bi it fonk la laaj, ne xejj boroomam. Kon noonu rek la. Noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Xam nañu yitte ji. Xam nañu yitte ji. Gis nañ doxin wi itam. La ci seen kem kàttan def ngeen ko. La ci des nag, xel dal na ci. Jërë ngeen jëf. Noonu rek la. Kenn ku ne teg ci noonu. Na góorgóorlu ba gën a sóobu. Waaw.
Kenn ku ne ci noonu nag itam, moom lu mu weesu ci lu mu defee ne lu mu defee ne defe, lu mu weesu defe ne defar loola defaru na, na ko xeeb ca lam jëm. Ndax suñu Boroom moo demee noonu, amul fu mu yem. La tax ñuy gaay Yàlla yi, ñi jàngale yoonu Yàlla, la tax ñuy wax ne xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabin. Taari gaa yu baax ya mooy la gën a ñaaw ci ñu gën a jege Yàlla, jege Yàlla. Loolu boo ko déggee, muy Yàlla moo yemul fenn, mu ne su koy dot. Waaw, loo ko gën a jege, gën a xeeb sa bopp. Kon nag noonu rek, doxalin noonu rek la. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ bi am na fu ma doon xalaat, wax ne bi mu ñëwee bokk na ci liggéey bi, wut sàkk ñoo xam ne dana yéegal ca saxaabatu rasul. Kon nanu góorgóorlu bu baax, sant Yàlla bu baax, gën a dolli suñu yaakaar bu baax a baax, gën a am it xel mu dal nag. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, fa tabarakallahu. Nii rek la, lii doy na lépp, te tegtale na lépp li nu jëm, te wane na lépp li nu weesu. Kon jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Noo ngi fi rek, gannaaw ba nu xeebee suñu bopp ba noppi, noo ngi fi rek fas yéene fi nekk sëriñ bi. Luy ñëw rek, lu fas yéene luy ñëw rek, fekk nu nekk ci sëriñ bi. Luy dem itam, moom bàyyi nu ci. Loolu rek mooy sunu dogu, mooy sunu pëstéef, mooy sunu jom, mooy sunu lépp, mooy sunu itte. Waaw. Kon nag noonu rek la. Lu ma ci am nag, yéene naa ko ku ma bokkal Sëñ Tuubaa. Yéene naa ko képp, yéene naa ko bépp xol boo xam ne Sëñ Tuubaa nga ca biir xol booba. Kon jërë ngeen jëf. Nan wéy rek, nan jéem a dox rek, lu mu jafe-jafe, lu mu metti metti metti, nan jéem a dox rek. Dox boobu sax, jéem googu sax, ndimbal Yàlla rek la. Tawfeex la ak ndimbal. Waaw, soobu moom tawfeex la ak ndimbal. Waaw, bu ko defee, waaye il faut que borom yëg ko nag. Borom dana ko yëg ci léppam, ci xelam, ci xolam, ci jikkoom, ci cëram, dana ko yëg ci lépp. Waaye nag lépp fekk na tawfeex ndimbal rek la. Loolu moom lañ ko gàttandoo. Kon waaye il faut que nu góorgóorlu, il faut que nu góorgóorlu. Yëg gin ko yëg nag, mu xam ne mënu cee ñàkk. Il faut que nu yëg ko. Waaye yëg gi rek lañ ci am. Jërë ngeen jëf. Fa tabarakallah.
Bismillah.